Voilà, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Mbégte lay nekk suñu ñu leen toppal li nga xamante ni moom mooy information, actualité, mais on peut même dire que actualité oblige, ndax booba tey ñu ngi ci koor gi, aussi également ci carême bi. Mais d'abord dañuy wax di souhaiter jigéenu Sénégal yëpp une très belle fête ci tey gi nga xamante moom mooy 8 mars bi. Tey sax dañuy def honneur aux dames. Balaa ñoo jox suñu waa ji, dañuy jox ñi nga xamante ñoom ñooy jigéen ñi. Mais encore une fois di féliciter ci geste bi nga xamante ni def nañu ko, ndax su ma juumalee ay at ñu ngi ci, xam nga, di ko préparer. Chaque année bu ñëwee rek ñu def ndogu yi, distribuer ko ñi nga xamante ni dañuy fekk heure boobu daf leen di fekk ci biir tali bi, pour ñu am luñ dogee, bu ñu jegee seen kër mën a ndogu. Dañ leen di bàyyi ñoom ñu nuyoo, mais tey moom da nga may xaar, ndax tey 8 mars la quoi. Balaa ngaa ñëw, damay jox sama jigéen ñu rafet ñii, wax leen tout d'abord. Ñoom it maa ngi leen di souhaiter bonne fête. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Tur bi?
Pauline.
Pauline.
Waaw.
Pauline, nan ngeen créé association bi def jullit catholique pour chaque année ngeen def ay ndogu, te it ñamu leen ci lii yooyu sax nañ ci ñëw, mais maanaam nan ngeen def ba créé?
Bon, Unité catholique musulman du Sénégal benn entité la boo xam ne dañ ko yàgg a togg, te idée bi nekkul benn nit kese moo ko def. C'est l'idée de plusieurs personnes, dont am nañ ci ay catholique, am nañ ci ay musulmans. Dañu xool Sénégal, dañoo am benn particularité bu ñëpp xamee, mooy kër goo dugg da nga fay fekk catholique, da nga fay fekk aussi musulman. Léegi ñu xool suñu habitation bi nu mu rafetee ak ñun nu ñu mel suñu biir, ñu ne pourquoi pas ñu ubbi benn groupe tuddee ko UCMS, Unité catholique musulman du Sénégal. Foofu la idée bi jógee.
Ndeysaan, ngeen di ci nekk chaque année ngeen def programme boo xamante ni population bi nañ ci kontaan. Lan moo leen inspiré ba ngeen nekk ci li, wala boo dafa am ñenn ñoo xamante ni yéen seen biir yéen a koy cotiser, wala boo da ngeen di seet ay bonne volonté yoo xamante ni nañ leen appuyer ci li ngeen di doxal? Na ngeen koy doxal?
Xam nga, Unité catholique musulman du Sénégal, y a des personnes yu nekk suñu ginnaaw, donte ñun ñu ngi demal suñu bopp, ñu ngi demal suñu propre fonds parce que dañoo am suñu caisse sociale, mais n'empêche ñun ñu bëri ci lii la ñu xamee ci ndogu, mais dañuy def leneen lu bokkul ak ndogu, comme ay social et j'en passe. Léegi y a des personnes ñi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw, dañuy doole très souvent, ñuy jàppale, duñu accompagner, duñu bëgg ñuy dem. Loolu moo tax tey lii yëpp mën a am, ndax chaque année dañ koy def, bi mooy suñu troisième édition.
Balaa maa continuer ci yow, damay ñëw ci beneen suñu système boo xamante ni moom it elle fait partie de nous, mais aussi moom it, comme ni ko chrétien bi njëkkee wax, moom it jullit la, waaye doo xam ne sax kii mooy jullit bee chrétien bi, tellement que ñoom ñëpp dañoo boole yamandoo di defandoo lépp. Dañu koy bàyyi mu nuyoo rek. Ñu leen
Indi fay.
Yaa ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Bonne fête.
Merci beaucoup, c'est gentil. Ah, bonne fête à toutes les femmes.
Tey ngeen defaat acte bu extraordinaire ci lii, mooy préparé ngeen dogu bi, di xaar heure bi jot ngeen dina ko distribuer ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci tali bi. Inspiration boobu ak xel boobu, nan ngeen di ko créé?
Waaw, avant tout man damay remercier président bi ak sa présidente aussi, parce que ñoom ñoo tax ma xam Unité catholique musulman du Sénégal. Man je peux dire que ni 2 ans laa ci doog a def, yàgguma si, mais je me sens tellement à l'aise si ñoom, parce que comme ni nga wax sànq rek, doo xàmmee chrétien bi, doo xàmmee musulman bi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc initiative bu rafet la boo xam ne dañ buñ sañoon aussi ñeneen ak ñeneen ñu ñëw bokk boole si seen doole, parce que bëgg nañ mu weesu fi ñu toll nii. Membres yi bëri na certes, mais bu ma sañoon aussi Sénégal yëpp yëg seen bopp, ba ñuy dem am ay néew yu doole yu ñuy dimbali, dem ba si région yi aussi di fa def comme ni ñuy def Dakar, parce que bëgguñu rek mu yem Dakar, waaw.
Lan moo la gën a neex ci groupe?
Lu ma gën a neex ci groupe bi, suñ cohésion sociale, suñ déggoo, suñu ànd manko. Wax fa dëgg neex Yàlla, amul dingat, amul xalab, amul dara, ñun ñëpp benn lañ. Doo xam sax kii am na, kii amul. Parfois nit du am sax, mais dañ koy yóbbaale, parce que loolu lañ woote, entre aide bi. Loolu moo ma ci gën a neex.
Madame, bal ma ñëwal ni, ñëwal ni.
Piège la de.
Ah.
Da ngeen ma piégé.
Ah, mais c'est très normal, lii lu rafet la.
Dëgg la.
Surtout.
Veva. Salaamaaleykum. Déjà ma nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Tey boo ñu doon ñëwaatal ci ni ko sa sœur yi waxee.
Casamance la ko Casamance.
Ah bon?
Dëgg la.
Casamance nga bàyyee ko ba fii ndax ndogu bi.
Waaw. Waaw, macha Allah.
Bi nga yegsee, nan nga jàngatee groupe?
Kontaan rek, comme ni mu la ko waxee, du li nga xamante ne tey lañ ko commencé fondé, li nga xamante ne ñëpp ci waxtaan depuis commencement bi. Je pense que man maa ngi fii depuis muy dalal commencé ba tey. Donc dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan mu gën a yokk, incha Allah.
Daan nga am habitude di ko def comme foofu chaque année ci demee nii?
Non, non, vraiment nag musuma ko def. Bu ma ñëwee fii nag laa ko commencé def.
Lii dina la inspiré boo demee yow nga créé benn groupe boo xamante ñoom it dinañu jéem a nekk ci genre yi wala?
Mais bien sûr, pourquoi pas. Ñu ñaan sax ñooñu tam ñu mën ñoo rejoindre ci li ñuy nekk. Waaw, comme ni mu la ko waxee sànq, ñun ñu mën a déplacé wu dem ci yeneen ak yeneen région, incha Allah.
Lu la poussé ba nga intégré ci biir groupe bi?
Ah, esprit de solidarité bi rek, rafetaay bi, catholique ak musulman. Tey man catholique laa, mais boo su ma la ko waxul doo ko xam, yaa ngi comprendre. Donc mu ngi noonu, ñun ñëpp ñu booloo nekk benn Sénégal, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Voilà, kon mu ngi noonu.
Ma indi sama rafet, ah rafet, nuyu nañu la.
Maa leen di fay.
Tur bi?
Maa ngi tudd Marie Philomène Sonko.
Marie Philomène Sonko.
Waaw.
Ndeysaan, yow depuis ñaata at yaa ngi ci biir groupe bi?
Ça fera bientôt 3 ans.
3 ans.
Waaw.
Boobu ba tey ngeen di nekk ci organisation yu mel nii, lan ak lan ak lan ngeen mës a organiser loo xamante ni romb na ko?
Alors def nañ ay social, ay cagnotte aussi, di dimbali ñoo xam ne ay néew yu doole lañ pour gën a jëm kanam, parce que ñun ñëpp, comme niñ koy waxee, ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo, jàppalante rek pour gën a dem kanam.
Tey bu fekkoon am nga message boo xam da nga koy passé ñi nga xamante ni bëgg nañu bokk, lan nga leen?
Alors n'hésitez surtout pas à nous contacter. Déjà ci page Papa Doumbouya wala sama morom yi, il y a le lien qui est là-bas et il y a les numéros aussi pour ceux qui veulent intégrer. Di leen naan vous serez les bienvenus. Ñu ñëpp benn la te àdduna amul solo. Voilà, vive le dialogue islamo-chrétien, ca kaw ca kanam.
Bëgg ma dugal ma.
Avec plaisir. Yow instant yi bokk nga de, yaa boole wu sa bopp, mais ñun boole lañ na, yàgg na, waaw.
Léegi ñu def Doumbouya, moom il est le président, moom it ñu koy félicité ndax avant lii sax wala boog bien avant lii, ñun daan nañu gis yenn démarches yi nga xamante ni mi ngi ko daan def ci yu mel ni des fois yi, comme bu nit amee décès, amul chrétien amul jullit, moom day bokk ci convoi bi nga xamante ni ñoom ñoo koy doxal. Loolu lépp mu nekk yiw boo xamante ni tey mënoon na ko ci bañ a fekk. Kon bu fekkee def na loolu rek, dañuy rafetlu loolu, mais aussi di ko félicité, di ko encouragé ci lancé boobu nga xamante ne moom la ne. Dañu koy bàyyi mu nuyoog sénégalais rek, ñu dugg ci waxtaan bi. Copain Doudou, nuyu nañu la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nuyooti leen saa su ne, ñi nga xamante ne tey jii maanaam ñu ngi Sénégal, ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi bitim réew. Amath, maa ngi lay nuyu. Doudou, maa ngi lay siyaar baax a baax. Man la Papa Doumbia, le musulman des chrétiens, président unité catholique musulman du Sénégal.
Doumbia, ñu ngi lay fay yow it ci nuyoo bi nga xamante ni nga ko. Mais Doumbia, lan moo la inspiré ba nga créé lii? Lii ndono la wala bokk da nga gis koo xamante ne danaan def lii, yow tey nga bëgg a topp ci ay tànkam? Lan moo la inspiré ci lii?
Xam nga, ñun dañuy nekk ay ndaw, ndaw yi nga xamante ne tey jii maanaam lu ñu Yàlla diggal rek, dañuy xam ne lii mooy ndogalu Yàlla. Ku ne xam na ni nekkoon nañ ci ay xat-xat, ku ne xam ni nekkoon nañ ci yoo xamante ne maanaam ci àdduna, waaye Yàlla sunu borom moo ñu xiir ba ñuy dajale. Tey jii ñu nekk ay doomi Grand Yoff. Ku ne xam na ni Grand Yoff dafa nekk benn dëkkuwaay boo xamante ne c'est le Sénégal en miniature, dëkk boo xamante ne tey jii maanaam ñun dañuy dund cohésion islamo-chrétien. Loolu nag inspiré ma, inspiré tamit maanaam samay xarit, ñoom Pauline, ñoom Germaine, ñoom Veva, ñoom Marifilo, ñoom Abou César, ñoom Joa, bëri nañu. Ñu ne pourquoi pas ñu créé li nga xamante ne tey jii mooy mu di Unité catholique musulman du Sénégal, nekk li nga xamante ne tey jii maanaam dafay dajale képp kuy musulman nga nekk biir Sénégal, képp kuy chrétien nga nekk biir Sénégal, pour ñu créer ko li nga xamante ne tey jii maanaam di def ay action sociale.
Tey xalaatu leen am ay représentants comme ni ko suñu système bi waxee, moom mi ngi jógee fële ca Ziguinchor? Amu leen inspiration wu exemple koo xamante ne mu ngi Thiès wala koo xamante ne mu ngi Tamba, moom mu xool nan la mën a créer tam foofu benn groupe, même bu dee cinq personnes sax mu nekk gum fa, de telle sorte que un jour viendra comme yu mel ni ñoom ñu associé préparé ko ni jour boobu kat dañu koy defee exemple Kédougou wala dañu koy defee Tamba wala dañu koy defee Dakar? Xalaat ngeen loolu?
Waaw, loolu Waaw, loolu ñu ngi koy xalaat parce que boo xoolee ñun am nañ ay membres yi nga xamante ne tey jii nii ils sont un peu partout au Sénégal.
C'est à saluer quoi.
Am na ñu nekk Thiès, am na ñu nekk Mbour, am na ñu nekk Louga, bëri nañu ko en fait ñi nga xamante ne maanaam ñu ngi si sous région yi. Am na ñi nga xamante ne sax ñu ngi ba bitim réew. Am na ñu nekk France, am na ñu nekk Maroc. Bëri na ñi nga xamante ne comme tey jii nii Marie Philo nekkoon na Maroc, waaye tey jii nii mu ngi fii biir Sénégal. Mais nag boo xoolee lii ñuy def nii dafa nekk li nga xamante ne day nekk benn genre en ndono, parce que boo xoolee sunu mag yi baax yi daan nañ ko def, boole chrétien ak musulman yi doon benn, fas yéene ko def. Boo xoolee kooru chrétien ak kooru musulman balaa ñoo daje amat, loolu noonu dama la koy wax tey, faaw mu nekk chaque 33 ans. Chaque 33 ans amat, chrétien ak musulman yi dinañ booloo, maanaam woorandoo, bokkandoo même jour bu ñuy woor. Daaw daaw géej nag am na, waaye ren ñoo ko tàmbalee ndoo. Donc nag loolu nag chaque 33 ans lay am. Première année bi nag am na fële ca Grand Yoff, deuxième année bi Kër Massar, troisième année bi fii mu nekk fii ci Dalifort. Te en plus tamit yaa ngi koy wax léegi léegi pour sous région bi nañ ñu xaar, parce que lii du nekk fii si Dakar kese, dina wër Sénégal incha Allah.
Mais ñu gis ngeen def ay collecte yu am solo foofu ci kër ga. Xam naa PC yi sax di ngeen ko gis ci biir montage bi. Tey yéen a toog wax ni diw dafay indi lii wala boog diw dafay sasoo lii. Nan ngeen def ba créer loolu?
Waa, nekk na li nga xamante ne tey jii nii nit ku nekk yaakaar naa yoonu dëgg boo ci nekkee bu si ragal a wiit. Ba tax na tey jii nii ñun suñu doole la ñu boole dajale ko, Mu doon dara, waaye tey am na ñi nga xamante ne tey jii maanaam nekk nañ ci ginnaaw. Woote bu amul xaare la, boolu añ bu tege la, am na woote waaye amul xaare. Woo nañ ñëpp, waaye képp ku si ñëw ak képp ku si ñëwul, jàpp nga si, ndax am nga yéene def ko. Ñi am yéene def ko, def nañ ko. Ñi am te yéene sax maanaam ñëw, def nañ ko, parce que tey maanaam weeru koor booy joxe dog, booy joxe maanaam ndogu, day nekk yéene, parce que partage la, comme nu ko sunu mbokku chrétien di waxee, un moment de partage. Parce que tey jii nii dañoo nekk si li nga xamante ne mooy aussi tamit amaat mooy saint temps de carême. Saint temps de carême mooy sa mbokk chrétien yi, mois béni de Ramadan mooy sa mbokk musulman yi. Loolu la ñuy wax. Ba tax na tey jii nii loolu nag saa bu dajalee, donc nag ku nekk sa 20 ngay génnee, kii 100 francs, kii 40am, kii ñaari dërëmam, ñu dajale ko. Bu doonee dara nag ñu jéem koo fexe jox ko jaam ñi. Waaw, ñun nag loolu la ñuy def, waaye am nañ nag ay quelques jàppale, donte bëriwul, waaye jàppale yi tamit xeebuñu ko. Képp ku si jàppale tamit ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm.
Tey lii nii ñu bëri nañu ko rafetlu ci ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan. Bu fekkoon mën nga passer benn message boo xamante ne ku bëgg intégré wu seen biir groupe bi, nu muy def?
Waa, ku bëgg a intégré si groupe bi, ñun on nous connaît sur les réseaux, via sur les comptes TikTok. Fii ku si nekk rek fii si ñun, ku nekk am na compte TikTok boo xamante ne maanaam viral na. Tey jii nii ku ne xam na ni maanaam man maa ngi si réseau yi, ñu gën maa xam si wàllum cohésion islamo-chrétien. Donc tey jii nii képp ku bëgg a intégré, boo ma xamee wala boo ma xamul, boo buggee bokk, dugal sama page, am na sama numéro téléphone. Boo ma contacté dinaa la wax nan la ak naka la, nan ngay def ba bokk.
Waxaatal turu page
bi. Waaw, turu page bi, waaw, mooy man sama turu page rek, Papa Doumbia le musulman des chrétiens. Boobu am naa ko. Am naa tamit beneen compte bi nga xamante ne mooy Doumbia Grand 221. Waaye Papa Doumbia le musulman des chrétiens moom la gars yi gën a xam. Fii tamit képp ku ci nekk rek am na page. Képp ki nga xam ne tey jii nii maanaam dox na ba gis TikTok fu ñu bind Unité catholique musulman du Sénégal, kooku boo ko laajtee dina la orienté. Boo ñëwee si man dinaa la wax nan ngay def, nan la, naka la ba ñëw bokk lii di Unité catholique musulman du Sénégal, mu di UCMS.
Macha Allah, bu fekkee amaatoo leneen loo xamante ni mën nga ko ci dolli rek, ñu tëj dem ba déwén incha Allah, wala ba beneen programme.
Waaw, donc dañuy gërëm képp ki nga xamante ne tey jii mooy maanaam jàpp na si. Ku amoon yéene bi te defoo ko, yàlla na la Yàlla fay yéene. Ku am yéene bi def ko, ñu ngi lay ñaan Yàlla, yàlla na la ko Yàlla yombalal. Donc di wax Sénégal benn bopp la. Encore une fois dama koy waxaat, mbindeef mënu koo xar ñaar. Cohésion islamo-chrétien la, nekkatul dialogue islamo-chrétien. Man maa jël le mot dialogue bi dindi ko, parce que Sénégal amatul xuloo, amatul xeex. Donc on dit la cohésion islamo-chrétienne. Donc nag di ñaan lii ni yàlla na fi sax. Donc di wax ni maanaam chrétien mooy musulman, musulman mooy chrétien. Ici encore une fois les gars, c'est Dieu qui compte. Am leen jàmm.
Dégg ngeen ko, mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ni wax nañu ko ci ñoom ñëpp. Encore une fois ñu leen di féliciter bu baax a baax, di leen ñaanal li nga xamante ni bëgg ngeen ko ci seen yoon bi, yàlla na ko Yàlla matale, te lépp it yàlla na ngeen ko fekkee te tal ko. Gis ngeen groupe bi nga xamante ni moom moo nekk ci kër ga, ñii ñu ngi ci café gi, lépp rek nekk defar bi nga xamante ni fii ak ci kanam tuuti mën nañ ni kat dans une heure de temps ou bien moins de une heure de temps ñu génn dem si tali bi def li nga xamante moom mooy distribution bi. Ñu ngi leen di encouragé waat bu baax a baax, di waxaat gars yi seen sañse yi rafet na. Duudu, boo ma gisatul rek maa ngi ci biir groupe bi. Jaajëf.